Ngass TV.
Ngass TV.
Ngass TV.
Votre meilleure chaîne YouTube. Abonnez-vous, aimez, commentez et n'oubliez surtout pas de partager. Ngass TV, vous aurez toute l'information sur Ngass TV.
Ngass TV moo leen di jox information yu wér te wóor. Abonné leen, waaye bu leen fàtte activer notification bi. Ngass TV, votre meilleure chaîne YouTube.
Second match bi war a am, Fippu gi nga xamante ni moo doon rencontré ak sama ak Référence démb, ñu jëleen 1 but à 0. Ñoo war a rencontré ak Fippu gi ak Renaissance Soga Door. Second match bi ñoom la war a opposé te Abdou Sila qui va arbitrer le match. Ba tey match bi dama reegut. Arbitre moo ngi seet pièce, moo ngi seet pièce pour xool yan camp yi la ñuy jël. Ay boy, ñoo ngi sul xooy parce que nee naan duñ bàyyi mukk benn yoon ñii di ASC Fippu gi di leen dóor. Nee naan daal lu match bi laaj dinañ ko def. Ils vont faire leur mieux pour en tout cas gagner le match. Ayca, suul nan ba pare, suul nan ba pare. Ayca, ñoo ngi dugg ci terrain bi. Ca ba tey ñoo ngi ci second match bi, ASC Renaissance qui va s'opposer à l'ASC Fippu gi. Attention tous, Fallou Tay la delloo ada, centré na bal ba. Attention, Maodo contré na ko, centré waat na ko waaye demul, centré na ko waaye baaxul. Ay ca 6 mètres lay nekk. Ahmed Fall mooy dégager ballon bi. Ay ca Mayib, noo jàngate match bi ci ñi nga xamante ni ñooy Fippu gi?
Match bi nekk na match bu tàng. Ndaxte ñaari ASC yi danoo tolloo doole.
Aha, loolu am na.
Match bi waaye Soga Door gi bu nooyalee rek day perte, ndaxte Fippu gi daaw danoo waroon a génn, Soga Door gi xañ leen ko, waaye ren nag Fippu gi nee na duñ ko may Soga Door gi. Nekk
Gisoo, dafa bañ, gis nga loolu.
Waaw.
Noonu la demee. Match bi gëm naa ne du yomb.
Nekkul match bu yomb, ndax daaw dañ koo xañoon Fippu gi.
Loolu la moo tax ñu ñëw pour bëgg a dindi loolu noonu.
Ren mu dellu si waat.
Noonu la, parce que même Fippu gi sax yaakaar naa bu dooroon day toog.
Bu dooree toog, bu niilee toog.
Waaye dafa ñëw ren pour opposer wu li nga xamante ni mooy
dem demi-finale.
Renaissance defoon ko daaw pour ñëw ne li ngeen ma xañoon daaw dinaa leen ko xaañ.
Ay ci Soga Door gi.
Ayca, ba tey ci match bi, mbër baaxum. Attention, Baye Cheikh, ndax day centré, bal ba dugg na.
Waaw, ba tey ñi nga xamante ni Ñoo di ASC Soga Door jugal na benn bi.
Bal ba dugg na. Attention.
Ak contentement ñu
C'est Soga Door qui a marqué le premier but.
jëlee jigéen ñi Jigéen ñi Soga Door gi dañoo bëri fans.
Gis nga supporters yi ñoo ngi jubilé.
Waaw.
Contre camp la, contre camp la. Kan moo dugal bal bi?
Ki nga xamante ni
Peut-être c'est une erreur, erreur am na foofu. Waa Soga Door ñoom ñoo dugal. Fippu gu ñoo dugal seen i contre camp la. Dommage, match ba du yomb léegi. Mayib doy na waar.
Ngi wax.
Mayib, peut-être c'est une chance pour l'ASC Fippu gi de marquer ce ballon.
Waaw.
Xëy na lii seen dernière chance la ci première mi-temps bi ñu dugal ko.
Buñ ko dugalul rek.
Xam naa ni deuxième mi-temps bi la ñuy dem.
Waaw.
Ndax temps bi xam naa li ci des bëreetul. Kan mooy door coup franc bi?
Ki nga xamante ni moo di Abdoulo mooy door penalty, mooy door coup franc bi. Arrière na. Waaw, gaa yaa ngi ligné. Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé na deux fois. Door na bal bi, bal bi, bal bi naaw na.
Bal ba.
Deuxième mi-temps bi.
Aca, ngeen gis noonu, second mi-temps bi jeex na. ASC Renaissance ñu marqué un but décisif. Peut-être sax waa Fippu gi ñoom ñoo def contre camp, ñu dugal seen i camp.
Bi second mi-temps bi di waaj a jeex léegi, premier mi-temps bi jeex na. ASC Renaissance ñoom ñoo ngi noonu, ñoo ngi toog di discuter. Voici le grand gardien Abdoulaye Diop. A ngeen gis gars yi noonu ñu def seen mi-temps. Moussa Sène moo ngi wax ak capitaine, peut-être xool li nga xamante ni nekkoon na faay ci biir match bi, ñu daal di koy rectifier. Ba tey.
Waa ñu gisandoo ko noonu, ki nga xamante ni moo di Géejlo di kostu ci ñi nga xamante ni mooy ASC Renaissance. Waa Galas, ñu bàyyi laa géej.
Ayca may, comme ni nga ko xamee, ñu gis match bi opposé woon ASC Renaissance ak Fippu gi. Pour l'instant ñoo ngi ci second mi-temps bi.
Waaw.
Ñi nga xamante ni ñooy Renaissance ñoo mené 1 but à 0.
Waaw.
Contre camp la ñi nga xamante ni ñooy ASC Fippu gi def.
Waaw.
Suñu kanam le gardien de l'ASC Thiéthié Mbéré, dañ koy bàyyi ak moom. Géej nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tiens, nan nga jàngatee match bi nga xamante ni moo opposé Renaissance ak Fippu gi?
Waaw, match bi moom, ni ma ko jàngatee moom mooy damaa ñëw indi Renaissance tey pour ñu dóor, parce que ñun victoire rek moo ñu arrangé, te bu soobee Yàlla moom bëgg naa fi dóor, dama koy dóor moom. Pour l'instant maa ma ne 1-0. Deuxième mi-temps bi damay ñëw pour dolli beneen, ñu daal di gagné match bi mu jeex.
Aja, pour l'instant ñi nga xamante ni ñooy Renaissance bi, ana lan nga leen di conseillé? Parce que boo xoolee ñoom ñoo àppoo fi nga xamante ni moo gën a neex ci terrain bi. Ak ana lan nga leen di conseillé pour ñu jouer ko comme deuxième mi-temps bi?
Ah, deuxième mi-temps bi léegi rek laa leen di conseillé muy damay gën a defaraat sama milieu terrain, xëcc sama milieu terrain, defaraat ko mu gën a baax, ak ñuy attaqué di demandoo di ñëwandoo. Ah, loolu daal laa leen di conseillé si deuxième mi-temps bi, ñu taxaw suñu camp géré.
Contentement rek di ànd ak yéen ci seen télévisé, seen YouTube Ngass TV. Mu mel ni ki taxawal ni di capitaine de l'ASC Sama Génération. Match bi nga xamante ni moo opposé woon Sama Génération contre Petit Kanigui, mu mel ni le match a été terminé par 2 buts à 0. Donc devant nous ñoo ngi am le capitaine de l'ASC Sama Génération. Kapi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Fallou.
Naka activité yi?
Sant bu baax.
Aca, nan ngeen dundee victoire bi nga xamante ni am ngeen ko ci Petit Kanigui?
Waaw, victoire bi ànd ak contentement rek, parce que tamit xam nga victoire bi dafa nekkoon kii quoi, match bi dafa nekkoon dëgg, parce que match bi dafa arrangé woon quoi. Donc gagnant rek moo taxoon ma mën a génn. Alhamdulilah, gagné naa, voilà, maa ngi di demi finale de.
Abonné leen, waaye bu leen fàtte activer notification bi. Ngass TV, votre meilleure chaîne YouTube.